بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci bind bu bees bi ñuy sumb, gannaaw bu ñu xéewalee ñu jeexal téere biñ doon jàng ci bis bi di Tuxfatul Axyaar. Mook téere bi ñuy tàmbali, ki ko bind di benn, di samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala. Du ñàkk ñu ñëw ci ak tënk ci ak dundam ak mooy kan. Téereem bi nag di ad-duruusul muhimma li aammatil umma, noona la ko tuddee, maanaam ab bataaxal la, téere bu ndaw la, mu tuddee ko ad-duruusul muhimma, maanaam ay bind yu am solo, li aammatil umma, ñeel mboolem xeet yi, maanaam ñépp ko soxla, képp kuy jullit rek bind yi war na la yitteel, soxla nga ko ci sa diine, war nga koo xam ci sa diine, maanaam mënta ñàkk ci nga xam ko ci diine. Ba tax na téere bi da koo taalif ñeel mboolem xeet wi, du sàkkukatu xam-xam yi rek, waaye képp koo xam ne jullit la rek, nee na masala yii nii war nga koo xam ci sa diine. Te jullit bi war a góorgóorlu saa su ne ci xam diineem, ndax mooy li ko fi indi. Yàlla subhanahu wa taala bindu ko lu dul ngir mu jaamu, te bu fi jóge woon tey tey tey, loolu lañ koy njëkk a laaj ci bàmmeelam, diineem ji di diine lislaam. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, te bi da ko def ci ay bind, ay dars, dars al awwal ba ni mu jeexe, nekk tamit ay bind yu fasantikoo, moo xam ci alquran la, loo xam ne mënta ñàkk jullit bi xam ko ci alquran, ak xam pirima ak settantal ga jóge ci loola, ci ponki lislaam yeeg ponki liimaan yi, ponki ngëm yi, ak li ñuy tuddee fiq ci wàllu julleem, ay farataam ak wàllu njàpp. Waaye mu wax ci lu ama am solo ci ay jikko yoo xam ne jullit bu nekk war na koo jikkoo, ak ndénkaane yu ama am solo, ba nii mu ko jeexalee ci nit ki bu génnee àddina nees koy waajalee ak jullee ko. Mu nekk bataaxal bu tënku, waaye nii mu tuutee nii ci bind noona la amee solo, lamboo ak i masail yu ama am solo. Loolu lépp di dugg ci lañu waxoon ci jotaay bi weesu ci moom samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala, laa biir gi mu ëmbaloon mboolem xeet yi. Ku laa biiroon la, bal ci boroom xam-xam yi mujj ci jamono, maanaam nga gis ku mel ni moom ci ak laabiir, ci ak mbaax ak xam-xam, néew na lool, ba boroom xam-xam yu bari seedoo loon ko lii di ak tajdid, ne mujaddid la, ne mujaddid la. Bu ñu waxee lu tënku rek ci ak dundam, mi ngi tudd kon Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Abdirahman Ali Baz, nekkoon fële sa Ci Arabie Saoudite, juddoo ca Riyad, foofa la juddoo ci atum 1330 ci gàddaay gi, luy xaw a yemook ay 1912. Bi mu juddoo, juddu nekk jirim, baayam bi muy gaañu daanaka ci 3 at la toll. Yaayam moo ko yar, waaye mu toppatoo ko. Yaayam yar ko ci ay jikko, waaye yar ko ci xam-xam, mu sosu ci xam-xam, ay jikko yu rafet, mu takkoo ak i boroom xam-xam yu mag ci jamonoom. Lu jiitu muy am 20 at, Yàlla subhanahu wa taala nattoo ko mu ñàkk ay gëtam, maanaam nekk silmaxa. Bi muy am 19 ans la ko tàmbali feebar boobu, bët yi di commencé lëndëm, ba muy am 20 ans gisatul. Waaye fekkoon na mu mokkal téere Borom bi tabaraka wa taala, mokkal lu bari ci ay xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mokkal ay téere yu am solo ci xam-xam. Waaye loola Yàlla subhanahu, natt boobu Borom bi tabaraka wa taala teg ko, tayelloo ko benn yoon wala wàññiwul benn yoon yoonam wa mu sumboon ci xam-xam, bal dasaa gën a sóobu. Ba Yàlla subhanahu wa taala may ko li ñuy tuddee albasira, maanaam ñàkk na gis-gisu ay gët nii, waaye mu wërsëgal ko gis-gisu xol, li ñuy tuddee albasira. Ndax Borom bi tabaraka wa taala wax na ne: fa innaha la taama al absar walakin taama al qulub allati fi sudur. Te dëgg-dëgg du ay gët ñooy gumba, waaye xol mooy gumba. Xol moom mooy gumba. Ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgaloon na ko ci xam-xam, ànd ak ne silmaxa la, bi muy ñàkk ay gëtëm, comme ni ko waxee léegi, ci 20 ans lay toll. Waaye la ko Yàlla subhanahu wa taala dénkoon ci xam-xam, néew na mu dajaloo ci nit ci jamono, ci fànn yépp nag, moo xam ci fànn xadiis la, wala pas-pas, wala tafsir, mboolem fànni xam-xam yi mu géeju woon ci lool, ba mujj nekk ñuy tuddee muftil aam, maanaam ka nit ñi di dellu ci wàllu xam-xam, ci wàllu fatwa, ci wàllu ubbee ci diine, ci gox yooya. Moo doon borom xam ba fa gën a mag bu ñu daan dellu. Mu taalif ay téere yu bare bare bari, ñu muulal ko ay téere yu limu limu yu limu. Ku dellu ci téere bi ñu tuddee Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawia ñeel ko, dana ca gis lu bare bari. Kon téere bi ci téere yooyu la bokk ak téere yi ñu weesu woon, ndax jàng nañ fi sara gi mu sara Kitaabu Tawxid, ñu liggéey ci Tuxfatul Axyaar bale, ñëw dal ci Durusul Muhimma gi. Mi ngi faatu atum 1420 ci gàddaay gi, ci weeru Tamxarit. 1420 ay tolloog ay 1999. Ci biir 1420 bi di tàmbali atum ci Tamxarit al Muharram ci la faatu, di tolloog 99. Bi muy génn àddina, jege na 90 ans. Guddoon na fan, waaye comme ni ñu koy junjee léegi, fanam yooya ak at yooya yëpp daf ko ci liggéeyal lislaam, daf ko ci xam-xam, tolloon ci jege Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko, ay jikko. Comme ni ñu ko waxee léegi, néew na mu dajaloo ci nit ba ñu bare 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 seedeel ko ko ci sow ak penku, waxuma la nag fa mu dëkkoon. Ba janazaam, maanaam biñ koy rob, bi mu gaañoo, biñ koy rob foofee sa Makka, foofu Makka lañ ko denc. La fa teew ci mbooloo, la fa teew keroog ci mbooloo jaaxal na ñépp, ba ñu ne musuñoo gis mbooloo mu tol noona ci janaza, wala ñoo ngi ko gëj a gisee ca mag yu njëkk ya. Ndax ñenn ñi nee nañ maanaam ëppoon nañ million moom di dem, alf alf min al musallin ña ko jullee rek, ba kenn amul foo jaar ci janazaam booba, ñu denc ko foofee sa Makka. Kooku mooy Samaahatu Cheikh Abdul Aziz Ibni Baz, siiwee ci ñeneen naan ko Bun Baz. Lii ak tënk la ci lenn rek ci ak dundam, nga xam ne lépp ci nasiha jullit ñi la ko defoon. Sewak penku nag moom xam-xamam ak mbaaxam, xam-xamam ak mbaaxam yemul woon rek foofee ca Makka, waaye sow ak penku, sow ak penku ba ndongo yi nga xam ne jot na leen a jàngal te nekk ñu woon maanaam foofa, dañ daan jóge fu nekk di ñëw di jàngi si, comme ñoo mu jàngal ca Madina ba Yàlla dogalee mu nekk foofa jiite lii di jaama islamiya, ak ñoo mu jàngal ca Riyaad. Bu jàngalaan nit dalay yabal, dala dellul sa réew nga woote ci Yàlla subhanahu wa taala, te di leen nemmeeku nag fu mu toll, fu mu toll ñooñu da leen di nemmeeku, di nemmeeku seenu daawa ak lislaam gi fu mu mënti nekk ci àddina bi. Kooku moo doon samahatu Cheikh Abdul Aziz. Kon xoqa ñu tuddee ko mujaddid. Téereem bii nag di ad-durusul muhimma, comme niñ ko waxee léegi, téere bu siiw la, ñu bare bare xam ko. Dinañ ci ànd ak kadalika sara gi ko sunu cheikh الشيخ عرفات بن حسن بن جعفر المحمدي حفظه الله تعالى sara si ay duruus yu ama ama am solo, tuddee ko, ñu mool ko yàggul, mu tuddee ko Itxaafu dawil himma, Itxaafu dawil himma bi sharxi ad-duruus al muhimma. Kon duñ def lu dul dugg ci yaxu téere bi insha allahu taala. Gannaaw lay taayu cheikh bi, comme niñ ko waxee, da koo xaaj ci ay dars, ad darsul awwal, al thani, première leçon, deuxième, ba téere bi jeex. Da ko ubbee bismillahi arrahmani arrahim, te loolu yoon la woo xam ne mboolem boroom xam-xam ci lañ jaar di ko roye téere borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla alquran ji bismillahi arrahmani arrahim la ko tàmbale. Kadalika di ko roye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ay bataaxalam yum daan yónnee, daan ko bindulu, te daan jiital bismillahi arrahmani arrahim ci tàmbali, ci turu Yàlla subhanahu wa taala, di sàkk ci tur woowa, di ko dimbandikoo moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan lii di ak barke, moom mi nga xam ne mooy arrahman, di yërëmaakoon. Arrahman bokk ci ay turam comme Allah, di yërëmaakoon, di yërmande goo xam ne ñépp la ëmb ak fépp la yegg, bàyyiwul kenn. Waaye moom mi nga xam ne mooy arrahim, di yërëmaakoon, yërmande goo xam ne da koo jagleel ñi ko gëm ëllëg yowm alqiyaama. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mboolem bindeef yi, di seen buur. Wal aaqibatu lil muttaqin, waaye nee na ak mujj gu rafet day ñeel na ñi ko ragal moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñi ragal Yàlla nañu xam ne ñoom rek mbir yi lu mu metti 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 ak lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, mujj gu rafet gi ñoom la ñeel. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad. Waaye muy ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na di sunub yenente, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, ñaanal waa këram ak ñi nga xam ne ñooy ay saabaam ñoom ñépp. Xutba googu la ubbee téere bi. Mu ne amma baad, gannaaw loolu, mu ne fa haadihi kalimatun mujaza, lii ay waat yu tënku la, fi bayaani baadi ma yajibu an yacrifahu alcaamatu an diini alislaam. Waat yi li ko tax a jóg, nee na ngir leeral lenn rek ci li war. Kon leeralu fi, indiw fi lépp lu war nit jullit bi, waaye junj na fi rek lenn loo xam ne lu war la te ñépp nag la war. Amma ay aamatu nnaas, Boroom xam-xam ak ku dul boroom xam-xam, sàkku xam-xam ak sàkkatu xam-xam ak ku dul sàkkatu xam-xam, liggéeykat beeg jàngalekat bi, li ñépp ko war a xam an diine lislaam, ci diine lislaam. Kon ñu xam ne kon bataaxal bi ñépp la ñeel. Mu ne sammaytuha, dama ko tuddee ad-duruusul muhimma li ammati l umma, ay bind yu am solo. Ad-duruus jamcu dars, ay bind yu am solo li ammati l umma, ñeel mboolem xeet wi, mboolem xeetug lislaam. Mu ne wa asalullah, may ñaan Yàlla nag, an yanfaa biha almuslimin, mu jariñ ci jullit ñi, wa an yataqabbalaha minni, ñaan Yàlla mu nangul ma ko, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ko jëf ju màgg ji, te mu bokk ci li gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, te mooy wesaare xam-xam ak jariñ jullit ñi ci lu leen jariñ seen diine. Innahu jawaadun karim, neen moom borom bi tabaraka wa taala ku tedd la, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu gisee ci wax ji lii mu wax fii, kon jubluwaay bi ci bataaxal bi mooy da ko adressé mboolem jullit ñi, mboolem jullit ñi. Kon kenn ku nekk na xam ne dafa war a xam ne lii fàttali la war a nekk ci moom, même bu fekkee sàkkatu xam-xam la woon wala kuy góorgóorlu la woon, bind yi da koy jëriñ, nekkal ko fàttali. Waaye ku nekkul sàkkatu xam-xam it war a xam ne lii moom mënta ñàkk, ndax tey am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo yaakaar ne daal xam-xam moom daa am ñu ko war a sàkk. Ah, xam-xamu diine dafa am daal ñoo xam dañoo war a sàkk xam-xam, waaye mu ne déedéet, man jànguma, man jànguma. Déedéet, am na si loo xam ne ci sa diine nga xam ko farata la ci yow, jàng ko farata la ci yow, du wàcc kenn. Te borom xam di wax ne xam-xam ñaar la, dafa am ci xam-xam loo xam ne fardu ayn la, am ci xam-xam loo xam ne fardu kifaaya la, comme ni ko boroom al Axdariyu junjee ne as mukallaf mu ne war na ko balaa muy def dara ci diine mu xam àtte ba. Kon xam-xam boobu fardu ayn la, fardu ayn maanaam farata soo xam ne du wàcc kenn, ñépp la war. Kadalika képp kuy jullit, lépp loo xam ne nii rek jaamu Yàlla la boo xam ne yow yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal, yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal, farata la ci yow nga xam jaamu Yàlla jooja naka la ko Yàlla subhanahu wa taala digle ak naka nga koy jooxee ci ni ko Yàlla bëggee. Loolu du wàcc kenn. Kon xam-xam boobu farata la, xam-xam boobu farata la ci ñëpp, fardu ayn la. Mu am ci xam-xam loo xam ne fardu kifaaya la, bu weesoo loo xam ne maanaam du yow la, maanaam kenn ku nekk la war koo defal boppam, kenn du ko defal kenn, comme julli, kenn du jullil kenn. Amul ne tey dama sonn, tey nga maa jullil timis ba suba. Déedéet, yaa koy julli sa bopp, kenn du la ko jullil. Kon loolu fardu ayn la ci yow. Waaye bu ñëwoon tey waajal nit ki ak jullee ko ak denc ko, nit ki bu faatoo waajal ko, sangu ko ak jullee ko ak denc ko, loolu fardu kifaaya la. Ndax dafa war ci jullit ñi ñëpp ñu jàng ni ñuy sangee néew wala ñu jàng ni ñuy jullee néew? Maanaam bu fekkoon jullit ñi ñëpp dañoo mànkoo bàyyi ko, ñëpp ay am bàkkaar. Ndax nit dina faatu te kenn xamul nuñ koy defaree, boobaa ñëpp ay am bàkkaar. Waaye bu amee rek ñenn ñi ci ñoom volonté wu jàng loola, xam nuñ koy defee, bu ba loolu bu jotee ñu def ko nuñ ko war a defee, wàcc na ñëpp. Du boobaa du fardu Du fardu ayn, fardu kifaaya la. Bu amee ñoo xam ne mën nañoo sang néew, xam na niñ koy waajale ba niñ koy dencee, ak boobu ñu wàcc kook mbokk mooma, wàcc na ñeneen, loolu fardu kifaaya la. Kon loolu ci xam-xam fardu kifaaya la. Wala miraas, nit ki bu faatoo ñu war koo miraas, xam-xamu miraas ñu tuddee ilm al mawarith wala al faraid, xam-xam boobu fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi xamee ci jullit ñi doy na, ba bu loola jotee ñu dellu ci ñooñu ñu régler ko mu jeex, waaye warul kenn ku nekk mu xam ko. Kon ñaari wàll yooyu ci xam-xam jullit bi da ko war a xam. Mais xam-xam ñaari façon la, amul rek toog ne moom daal dafa jàpp ne dara war koo xam, dafa war a toog rek te muy jullit. Fatiha sax, fatiha bu wér, comme ni ñu koy junjee fii ci darsu bu njëkk bi ba mu waxee ad darsul awwal suratul fatiha wa qisaaru as-suwar. Fatiha bu wér sax kooko mënu ko te muy jullit, kooko naka lay jullee? Te fatiha nekk saar woo xam ne nit ki mënuñu koo nangul julli te jàngu ci fatiha bu wér, te jàngu ci fatiha bu wér. Ñen ñu ñaar te jàngu ci fatiha, déedéet, am ñoom dañuy jàng fatiha, mais est-ce que sax fatiha bi ñuy jàng sax wér? Kon dars bi mu jiital dane ad dars al awwal suratul fatiha wa qisaaru suwar. Ci dars bi, ci bind bi ak leçon bi mu jiital, jullit bi war naa góorgóorlu, farata la ci moom mu jàng lii di alfatiha. Loolu dina ñëw ci biir lan lañ ci jublu ak qisaaru suwar yi, muy saar yu gàtt yi, saar yu gàtt yi dina ci joxe ak niiral ba mu ne min surati zalzala ila nnaas masalan, lu ci mel ni mu mokkal li commencé ida zulzilat al ard ba qul a'udhu bi rabbin nas, loolu mu mokkal ko. Ndax lan? Ndax bu jullee mu am saar bu mu teg ci sa fatiha, ndax jàng fatiha moom ponk la ci julli, faratal. Waaye doo yem ci fatiha, boo jàngee fatiha war nga ca teg lu mu tuuti tuuti aw saar bu gàtt wala aaya, kon loolu sunna la, waaye nga jàng ko. Kon nee na ci bind bi suuratul fatiha dañ ko war a jàng, wa ma amkana, ak lépp loo mën, ak loo mën, min qisaari suwar, ci saar yu gàtt yi. Yow jullit bi nga ciy góorgóorlu sa kéem kàttan di si entraîné wu, bul ne rek, bul toog rek ne man daal waruma jàng, waruma jàng, ah ba 60 ans mokkaloo sax ay saar yu gàtt. 60 ans yooyu maanaam yow ba nga juddoo ba toll noonu, xanaa kay 60 ans sax bari na. Ba benn aaya boo ko doon répété, di ko répété, di ko répété, bu yàggee xanaa dina mokk, xanaa dina benn aaya, benn aaya. Ba demee ba aaya boobu mokk ba nga xam ne léegi miin nga ko, miin nga ko lool sax, ba jàpp nga ne dootoo ko fàtte, nga teg ci beneen. Loolu bu ko doon jàppee ci ak dundam, waxuma la 40 ans de, 40 ans dafa bari, waaye 10 ans rek, 10 ans sax bari na, 5 ans rek yoo xam ne def nga ko sa yitte, def nga ko sa yitte de, comme ni nga yittele sa àddina ba mu jaral la yenn yi, nga jël benn waxtu wu ndaw rek ci journée bi. Yow 24 heures bi yëpp waxuñu la ko, waaye jëlal benn heure ci journée bi, benn heure, 60 minutes yoo xam ne da ngay tënk sa bopp nag. Ci heure boobu da nga siy tënk sa bopp, lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, sa xel mii nga libre, nga li ni ñu koy waxee sax, nga libéré sa bopp ci lépp nag, libéré sa bopp ci lépp ngir rek li nga tiim nii nga ne faw lii dinaa ko xam, dinaa ko mokkal ci benn heure. Li nga benn heure boobu bu ko xeeb, benn heure boobu boo ko calculer ci 5 ans, heure par jour, heure par jour boo ko calculer ci 5 at, 5 at yooyu buy jeex di nga am loo xam ne nit toog na 40 ans Bu ki deful lool 40 ans fa mu yemoon ma nga fa yam ba léegi, xamul dara ba léegi, dara xamul. Yow nag lu mu tuuti tuuti loola mokkal nga ko si, te loola sa dëgg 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 mooy la nga jëriñoo si sa dund. Ndax Yàlla indiw la fi ngir àddina. Àddina bi xëj na yaa ngi kurti kurti, yaa ngi góorgóorlu ngir yewenal ko, waaye la koy yewenal na nekk lépp lu lay dimbali encore ci yoonu Yàlla, lu lay dimbali ci jegal la Yàlla subhanahu wa taala. Na nga si ànd ak yéene boobu, waaye bul fàtte mukk àllaaxira, bul fàtte àllaaxira. Te au contraire, Yàlla subhanahu wa taala àddina bi la waxoon buñ ko fàtte. Kon mooy lee war a jiitu. Wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Kon àddina da ko defoon fu ñu ko war a fàtte sax, mu ne waaye bul fàtte àddina nag si la bokk. Waaye nag léegi dañ ko inversé, léegi dañ koo wëlbati, dañ naan la bul fàtte àllaaxira, dama naan la bul fàtte àllaaxira de. Yow yaa ngi jël sa heure yi yëpp di kurti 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 ngir Yàlla, jëlal benn heure def ko ci àllaaxira. Te contraire bi moo waroon. Kon wa ma amkana min qisaari suwar, nee na min surati zalzala ila surati nnaas, dalaa jox rek ak niral. Lii du loo xam ne maanaam dana la lum tuuti tuuti. Saar yu gàtt yi, iza zulzilat ba surati nnaas, ngelawaat nga am ko ci alquran. Loolu mooy li gën a néew gannaaw fatiha. Fatiha moom nañ ci am taxawaay social, dina ñëw. Waaye njàng mi nii nee na talqiinan, jàngalekat bi di ko sax ki muy jàngal ba mu mokkal ko, ba mu mokkal ko. Wa tasxiixan lil qiraa, ak wéral njàng ma. Na nga wéral njàng mooma, na wér, na nekk njàng mu wér. Wa taxfiidan, ak mokkal loo ko ñiñ koy jàngal, moo xam ay xale lañ, moo xam ay mag lañ, moo xam xale la wala mag la. Waaye wa sharxan lima yajibu fahmuhu, waaye ñu boole si di ko sara lépp loo xam ne farata la mu xam ko. Te loolu waxoon nañ ko fii ay yoon ne alquran ji Yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce mu di bataaxal, mu di message boo xam ne dafa am lum ñu si wax. Léegi nag lépp loo xam ne lu war la ci bataaxal booba, farata la yow nga xam ko. Kon bul ko romb noonu di ko jàng noonu rek: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xamoo lan mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, te farata la, farata la nga xam ko, ndax yaa ngi koy wax, yaa ngi wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo génnee def safaan ba. Yaa ngi koy wax si julli, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo génnee waat si ku dul Yàlla, boo génnee jublu si ku dul Yàlla di ko jaam, te yaa wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon sara googu ci la ngay jàng mënta ñàkk. Faw la ngay jàng ci alquran, fexeel maanaam sa kéem kàttan, fexeel la gën a néew, la gën a néew mooy la say farata nga xam ko, comme nañ ko waxoon fële. La say farata loo xam ne maam dalaa concerné te Yàlla dala koy laaj, te wàcce woon na téere bii, amoo lay. Wàcce woon na téere bii ci yow, yónni woon na ab yenente ci yow, amatoo lay. Ëllëg bu la nee waaw, man yónni woon naa sama yenente, wàcce woon naa ci moom sama téere, samay wax mu ngi woon ci yéen, lii ak lii ak lii waxoon naa ko, bu boo amoo lay. Kon loolu tax Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala wax ci bind bu njëkk bi ne jullit bu nekk dafa war a wéral li nga xam ne mooy fatihaam, muy suratul fatiha ak saar yu gàtt yi, saar yu gàtt yi moo xam ci ñu ko koy saala ba mu mokkal ko, kadalika ñu wéral njàng ma, mu nekk njàng mu wér, njàng mu wér, maanaam mu dëppoo ak alquran jooju ni ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ak nam bëggee ñu jàngee ko ko. Ndax it yow waroo jël alquran ji di ko jàngee yow nanga ko bëggee.
Ñenn ñu wax ñu man nii laa ko mënee de, yow yéen da ngeen compliqué. Déedéet, du yow ni nga ko bëggee, déedéet. Ndax Jibril bi mu koy wàccee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan gaawantu ngir mokkal ko, lan la ko wax? Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jamaahu wa qur'aana fa ida qara'naahu fattabi' qur'aana. Loolu la ko bul yàkkamti, bul yàkkamti. Ndax Yenente bi xam li taxoon la ngir nee na mokkal ko la ak ngir dara bañ koo raw bu Jibril demee mu waaye Yàlla subhanahu wa taala jox ko beneen garanti ne luñ la jox dootoo ko fàtte. Sa nuqri'uka fala tansa. Loolu moom na sa xel dal, luñ la jox ci alquran dootoo ko fàtte. Waaye li am solo mooy bàyyil xel liñ lay wax, nga jàngee ko nii ñu la ko jàngale. Fa ida qara'naahu fattabi' qur'aana. Jibril jàngale ko ko noonu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ci njàngum Jibril, na ko Jibril jàngee noonu la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee, te Jibril ci borom bi tabaraka wa taala la ko jëlee. Moo tax koor gu nekk da daan ñëw, Yenente bi di nafaraat la mu jàngoon yépp, mu koy dégg. Lan moo tax ba at mi mu génnee àddina alayhi salaatu wassalaam, mu gaaral ko ko ñaari yoon? At mu nekk benn yoon la daan gaaral mboolem alxuraan ji jotoon a wàcc. At mi nga xam ne ci la génne àddina, weeru koor booba, weeru koor woowa, Jibril déglu ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem li wàccoon ci moom ci alxuraan mu jaar ci ñaari yoon, Jibril di déglu, maanaam mel ni ne ko noona la daal di dem. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko saxaaba yi noonu, saxaaba yi jàngal ko seeni ndongo noona, génération par génération. Moo tax alquran, borom xam dañuy wax ne dees koy jëlee ci nit. Alquran nit mënu koo jàngal boppam. Maanaam nit ki bu xëyoon rek ne moom daal jàng na arab ba fort ci arab daal, maanaam mën naa lire arab, jël alquran ji kaamil bi tëjji ko ne moom mooy jàngal boppam alquran ci mokkal, kooku dina def ay njuumte yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndax alquran ji du li ñu bind rek, am na ay atte yoo xam ne dafa nekk ci biir ñu dëxañ ko si, te du la ñu bind noonu nga koy liire. Am na si loo xam ne ci gémmiñ nga koy jële, ci gémmiñu kala jàngal rek nga ko mën a jële. Mënoo tiim alquran ji 100 at ba nga gis ko si. Loo tax ñu ne alquran yuxad bi talaqi, bi talqin li mu la wax fii. Faw moo tax ñeneen dañuy def njuum te buñ ne dañuy jàngal seen bopp alquran, ñoom daal nee na moom am na kaamil bi, day toog këram jël aaya bi di liirantu, di liir, di liir, di liir ba jàpp ne moom mokkal na. Bu subaa mu jël beneen bind noonu, nee na moom moo jàngal alxuraan di boppam alxuraan. Boo ko laajee mu ne man maa jàngal sama bopp alxuraan. Loolu mënta nekk, mënta nekk. Dina def ay njuumte yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Kon jubluwaay bi ci liñ jubluwoon ci wax jooju mooy nit ki jàng alxuraan ji ni ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mbir yi du comme ñenn ñi liñ yaakaar ne yéen da ngeen ni naar naar la wala ngeen neexalay baat. Déedéet, du ay neexali baat de wala naar naar, déedéet. Bu dee naar naar la ci côté boobu, maanaam jàngee ko ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee te Yonente bi naar la, kon kay naar naar la googu dafa farata la, war la, ñun ñëpp war a naar naar. Amma bu fekkee ne nag da ngeen di jàpp ne mooy neexal baat, déedéet. Mbiri Yàlla subhanahu wa taala dane wa rattilil qur'ana tartila. Alquran ji na nga ko jàng ci tartil. Dafa am ay atte yu ko jagoo, muy al ahkam tajwidiya, atte yi nga xam ne alquran moo ko jagoo, amul jenn wax ci kaw suuf ju ko jagoo, ju ko am gudul alquran. Alquran jooju nga war a jàngee noonu, ndax noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Ba borom xam tajwid yi Ibn al-Jazari daan wax naan wal axdu bi tajwidi xatmun laazimu man lam yujawwid alqurana aathimu. Jël atte yooyu muy attey tajwid yi, nee na xatmun laazim, Maanaam farata la, wareef la ci ñépp, du naar naar la, farata la. Man lam yujawwid alqur'ana aathimu. Alquran ku ko jàngewul tajwid yaa ngi bàkkaaru la wax. Ku jàngewul alquran tajwid yaa ngi bàkkaaru, maanaam yaa ngi def bàkkaar, yaa ngi am bàkkaar. Kon loolu du caaxaan, ndax ndigal la ko Yàlla subhanahu wa taala digle, wa rattil alqur'ana tartila. Rawatina nag ci suratul Fatiha, ndax waxtu wi du maye li cheikh bi junju fii ne li commencé Fatiha, az-zalzala ba Naas, ñu jàng ko ci wàllu talqiin ak wéral njàng ma, te loolu moo war, dafa war a nekk loo xam ne xalaqa la, nit ki di jàng ñuy wéral njàng ma, buñ ca jegee mokkal. Waaye saraa gi ak leeral maani ayat yooyu xëj na dañ leen di delloo ci jotaay yi settantal alquran, ndax waxoon nañ leen ci jotaay yooyu jubluwaay bi bokkoon na sa li tax ñu commencé woon alfatiha, tàmbalee ko annaas, alfalaq, di yéeg ci kaw ba ni ñu yéegee fi mu toll ni almursalaat. Waxoon nañ foofa la ko waral mooy saar yu gàtt yi ñuy jàng ñu bari mokkal ko, ñu xam li muy firi, ba bu ñuy julli la ñuy jàng ñu koy mën di teewlu. Kon foofa lañ leen di delloo ci bind yooya, ndax lu ñu enregistré la te mi ngi ci chaîne bi. Li tàmbalee alfatiha ak saar yu gàtt yooyu, képp nga xam ne ni bëgg na ci wàllu sara ñu dellu foofu. Amma nag ci wàllu wéral njàng mi li mu wax fii, loolu moom dafa laaj xalaqa. Nit ki, comme ni nga waxoon sànq, boole ci ay yitteem, lu liggéey bi xat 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 xat, mu jël benn une heure de temps boo xam ne dafay am ku koy jàngal alquran jooju, mu ñëw di tari ci moom, di jàng, koo xam ne ku mën li muy jàng la, ku maîtriser la, mu koy corriger, muy jubbanti aw làmmiñam ci loo xam ne war nañ ko say jubbanti ba mu mokkale alquran ji noonu. Loolu kon dafa laaj beneen jotaay. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit, ñu xam jubluwaayu dars bu njëkk bi ak lan la ci cheikh bi jublu, ak dars al awwal, lan mooy jubluwaayu samahati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala, ne jullit bu nekk tàmbale ko ci téere borom bi tabaraka wa taala, moom la ubbee téere bi. Kon lii di suratul Fatiha war na ko wéral, ndax julli gi muy julli bis bu nekk, Fatiha bu sa amul, julli googu Yàlla subhanahu wa taala du ko ko nangul. Kon Fatiha ga bu wérul, mboolem ay julleem, ndeysaan, mën na di julli ay ati ati at, fekk na muy jàngee Fatiha ndekete wérul, ndekete baaxul, su def laxnal jëli, mu julli ndeysaan ba màgget ci julli googa, ba jàpp ne moom mi ngi julli, fekk julliwul. Kon loola li nasiha nit ki mooy mu góorgóorlu ci wéral loola. Waaye comme ni mu ko waxee, saar yu gàtt yooyu nga xam ne jullit bu nekk da ci jaar yenn saa yi wala da ko mokkal, te boo jàngee Faatiha war nga seeteeg saar, ñu góorgóorlu ci sunu kéem kàttan, kadalika si wéral njàng ma, waaye xamit la muy firi. Kon loolu mooy jubluwaayu bind bu njëkk bi. Te dañuy taxaw foofa. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.